Ko te nga wax ko ne still stand na a chance pour mu win $500,000 on Saturday.
Okay.
Okay, so continue leen di recharge. Put it up for Aïssatou Bari.
Thank you.
Agnes, am nañ Modou Ndaw si line bi.
Hello, Modou.
Hello, Modou. Modou Ndaw.
Yeah, hello.
Hi Modou, naka nga def?
Hello.
Hello, Modou. Waa Modou, ñu ngi laa dégga.
Waaw, maa ngi fi.
Naka waa Serekunda?
Waa Serekunda ñu ngi fi.
De Modou, yow ñaata nga recharge angum?
Sorry?
Ñaata crédit nga dugalangum?
Man?
Waaw.
Well, mënuma koo count.
Waaye bari na de.
Yeah.
Waaw, dégguloo. Modou, yow xam nga naka la tëddu, jarul ñu wax la ko ah.
Like.
Ok, li nga war a def rek mooy 20 girls a ngi taxaw, ku nekk am na benn number from number 1 to number 20, da ngaa taana benn rek.
Benn.
Waaw, mun naa am nga taana boo xam ne moo amee $50,000 bi.
Ok.
Ñu ngi laa déglu, taanal benn number.
Modou, taanal benn number.
Modou, number lañ wax de, wala yow gaal si nga nekk di xool, number lañ wax de.
Number 7.
Waaw, number 7 kañ. Let's find out. Number 7. Modou, you could be winning yourself $50,000 tonight. Lii lu miin mooy am na five boxes yi nga xam ne out of 20 yëpp am na question mark. Balaa show bi di jeex dinañ turn over question mark bi te am na nu moo demee nga win $50,000 si tey. Ok?
Ok.
So téye ko foofu rek nga seetaan, balaa show bi di jeex dinañ am. Ok?
Baax na.
Is Modu the winner for $50,000 tonight? We'll find out before the end of the show. There's someone else on the line. Alpha Ba is back. Alpha from Jarra Soma.
Yes, hello.
Alpha, baalal ñu nga wàññi sa volume télé bi.
Baalal ñu nga wàññi sa volume.
Waaw, léegi wàññi naa ko, wàññi naa ko.
Agnes, waxtaana la Alpha.
Waaw, Alpha, na nga def?
Waaw, maa ngi rek.
Alpha, ñaata yoon nga jënd crédit pour mun a bokk ci Extreme Bonanza bi?
Ah, man daal mun na koo count nag.
Mënuloo ko count, bari na. Waaw, léegi tànnal benn si nomba yiñ la jox, waaye bul jël number 7 parce que jël nañ ko ba pare.
Man jël naa number.
Number?
5.
Number 5.
Wow.
Yëf yi door na. Alpha, yow it question mark nga am.
Is the $50,000 going to Jarra Soma tonight? Alpha, watch your TV and we'll find out before the end of the show, okay?
Okay.
Okay. Téye ko foofu rek. Tey moom am nañ 20 boxes pour ubbi, amut waste time. Ami Jallow si phone bi, nañ koo jël. Ami. Hello, Ami Jallow.
Hello, Ami.
Hello, Ami, ñu ngi laa déglu. Ami Jallow. Waa, Ami, yaa ngi ñoo dégg? Hello? Hello? Ami, yaa ngi ñoo dégg? Ami, $50,000 yee ngoog waay. Malik Jom. Hello, Malik.
Hello.
Waaw, Malik, yaa ngi ci biir bi.
Waaw.
Tey amut waste time, tànnal benn number rek. Number 5 ak number 7 jël nañ ko, tànnal beneen. Malik, xanaa da ngaa nelaw nag, dañ la eesi nelaw wala lan?
Waaw, jox ma number 10.
Jox ko number 10, nañ seet la na nekk number 10. Malik, instant win, winal nga sa boppa mobile phone bu es full, ah, mobile phone Africell nañ la call pour nga jël si ko ëllëg.
Ok.
Continuel di try rek, still am nga chance pour win xaalis bu bari, ah.
All right.
Jërëjëf. Waaw, nañ ut keneen si line bi. Agnes, balaa keneen di ñëw si line bi, pour ñu leeralal ko gaay rek, it's very important ne series yu ñu nekk di def pour week bi mooy 71, 75 ak 78. Képp ki nga xam ne bokkuloo si daily draws yi, still stand nga chance pour final grand draw bi nga xam ne first one bi nga xam ne moom la ñoo def week bi la de, samedi la, mu ngi jege si. I'm so excited, I can't wait for it. Si benn show ñu ngi joxe $500,000 yi, 250,000 ak $100 yi. Samedi moom ak 100,000, sorry. Samedi moom yàkkamti naa ko ba gisuloo maa ngi jaxase affaire yi. Am na keneen ku nekk si line bi? Suute.
Yes.
Ok, iniŋ Agnes ye diyaamu.
Suute, i be ɲaadi?
Rek.
Suute, sunkutu ɲimmalu fele looriŋ, bari i maŋ tara sunkutolu taa la, i be nomba sol le tomboŋ na.
Ko ye nomba kilin tombong a manke sunkutol ti de nomba kilin tombong.
Sa man ke sunkurol sa ite amene be sunkurol bu ndebe juma to mon.
Hani ite be nomba sol le tombong na.
Nga number kilin direct.
Ha.
Okay. Number 7.
Ye number 7 tale foka pare.
Ah, yellow tale.
Ha, number 7, 5 and in 10 ye wol be tale.
Okay, number 5.
Suute ye number 5 tale, ye number 7 tale, ye number 10 tale, number dol ta.
Ye number 5 fanaŋ taale.
Number 17.
17.
Yeah.
Waaw, suute fana ye question magole soto. Bari kane le tele fa atu malarin doron katu jannin programme o be banna te ba lonna le foytele kodi kodi nyin kodi jama be gagné Africell bulu.
Mama de ko.
Sute ase keno ye $50,000 si gagné bi yamoy.
Okay, inshallah.
So tele jube dron yamoy.
Amina, amina.
Ima gagné folo de bari la tele jube ase keno ya gagné, okay? Okay, that was Sute. Someone else on the line? Agnes, tey moom bugga nañoo xam fan la $50,000 bi dem.
Waaye suute dafa xaw a yàkkamti sax.
Waaw, moom dafa foog ne moom moo win ba pare.
Waaw.
Ah, waaye Sute seetaanal rek fu mu nekk nii tànn nañ ñetti question mark, des na ñaar ak yeneen valuable prizes yi nga xam ne moom lañ leen amal. Yéen a ngi gis xaalis bu bari bi nga xam ne moom la leen Africell di jox, more than $2 million si benn weeri April bii nii. Xam naa ñëpp ñu ngi ut 71, 78 ak 75.
Waaw.
Ñi ko amut tam ñu ngi complain, waaye pour fàttali ne leen su week bi demee ba passé rek dinañ defaat beneen draw pour yeneen ñetti series. So sa number bi su dooree wutee 71, 75 wala 78, am nga chance pour beneen 2 weeks yi nga xam ne moom moo nekk si weer bi. Su dee am na keneen ku nekk si line bi, ñu waxtaan ak moom. Tey moom bugga ne ñoo am winners yu bari si line bi. Am na ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi recharge. Pour fàttali leen tamit Agnes, nekkut ne 25 rek nga war a recharge, mun nga.
Déedéet, 25 bi pour ñoo xam ne la dañ daan jënd xëj na 20 mbala 15.
Waaw, exactly, waaw,
Fu mu nekk dañoo xaw a yokka tuuti rek, step up a little bit, ñu door recharge 25 mbala lu ko uppa pour ñu mën a bokk si yëfi ñoom it.
exactly. So 25 ak li ko ëpp la. So soo recharge. Tidiane Ba si line bi, nañ am Tidiane Ba. Hel
Tidiane, wàññi télé bi.
Tidiane, baalal ñu nga wàññi sa TV bi.
Okay, hold on.
Hello Tidiane. Tidiane, Tidiane, wa baalal ñu rek nga
Tidiane, waxal gaay ñu
Waaw.
wàññi télé bi.
wàññil la ko.
Ah, waxtaan bi mun a ne, show bi mun a ne.
Waaw, wàññi na maa dégg.
Waa, ñu ngi laa dégg Tidiane.
Waaw, ñu ngi laa dégg.
Ana waa New Jeshwang?
Ah?
Ana waa New Jeshwang? Hello Tidiane.
Waaw, man leen a def.
Tidiane, tànnal benn number.
Si nomba yi jël noonu.
Waaw, si nomba yi jëlal benn.
Number 7, number 5 ak number ñaata?
10 ak 7 leen.
10 ak 17 jël nañ leen. Jëlal benn number.
Waaw, jël naa 17.
Jël nañ 17, jëlal beneen.
Jël nañ number 17.
10.
10 tam jël nañ ko.
Jël nañ 10, jël nañ 5 ak 7, yow jëlal beneen.
5.
Tidiane, jëlal beneen number rek, jëlal benn number rek.
Waaw, jël naa kon 7.
Number 7 yi tamit jël nañ ko Tidiane. Yi nga gis rek ñi ekkati ko jël nañ ko. Number 2 ang fii, number 12 ang fii, number 3 mu ngi fii, number 1 mu ngi fii, lu bari ngi fii.
Waaye number 3.
Number 3, let's find out. Number 3, Tijan has won himself $2,000 credit from Africell.
Waaw.
Tijan, dinañ la yónnee $2,000 credit bi nga xam ne mun nga koo use pour koolee ko fu nekk, ok?
Ah, ok.
Ok, congratulations. Ba pare continuer di recharge pour nga am work sax pour win xaalis bu bari bi, ah.
Waaw, ok, jërëjëf.
Jërëjëf, nga nuyu ñu waa New Jeshwang yëpp. Suñu amee keneen si line bi, ñu dem ak moom. Agnes.
Ba tey rek ñu fàttali leen gars yi tamit, Peter, ne number 2 bi ñu ngi ko amee Africell line la tamit. Su la soo amee number boo xam ne mu ngi laa call te mu commencé 2, bul yaakaar ne international la, Africell number moo laa call.
Waaw.
7 bi am na, 2 bi it am na, te yëpp Africell la.
Abdou Sakho, naka nga def?
Jama rek.
Hello Abdou.
Hello?
Abdou, na nga def?
Yes. Jama rek.
Abdou, xanaa kontaanuloo?
Ah?
Xanaa kontaanuloo?
Waaw, kontaan naa kay.
Da nga bugg a win 50,000.
Yes.
Waa léegi bul def dara, luñ bugg a nga def rek mooy nga tànn benn number.
Okay, benn number 2.
Jël nga number 2. Moom dafa mel ni mu ngi la doon déglu.
Waaw.
Number 2, winal nga sa boppa mobile phone bu ees full. Abdou, nañ la call nga jël si ko, ok?
Waaw.